Mais li Diomaye di tray nii, nga fa ne Ousmane Sonko jéemu ko.
Kon ñoom ñaar waxtaan dafa amoon seen diggante.
Diggante kan ak kan?
Macky Sall ak Ousmane.
Non, loolu moom dégg naa ñu koy wax, mais loolu ma jàpp ne c'est une grosse connerie. Loolu xel xalaatu ko. Man li ma jàpp, man gëm ko, parce que on connaît Sonko, hein. Sonko yàgg naa wax ak Macky Sall, amnistie bi la ko indi. Boobu moo Diomaye yëpp ñu ngi prison di moom muy yot di dem régler boppam ba mu ne karaj, mu doog a ñëw woo Diomaye wax ko. Mais jàpp naa ne man Sonko ba mu demee ba xam ne les carottes sont cuites ak Diomaye, moi je suis sûr, persuadé que Sonko ne cracherait pas sur un soutien wala boog benn rataxal diggante moom ak Macky Sall.
Léegi daje bi ñu daje, lan la ci Sonko di perte, je veux dire?
Sonko perte na lépp. Sonko moom
Benn Diomaye ca Doha, président Macky Sall fii ak Karim Wade fii. Bu ñu xoolee tamit taxawaay ak doole bi Karim Wade am foofee ca Qatar.
Tombeeg Sonko tombeeg Sonko Sénégalais yi wàcc ko. Penda àggale lool fekk tombeeg Sonko Sénégalais yi wàcc ko.
Kon Sonko moom mooy le plus grand perdant ci.
Mais Sonko, c'est le dindon de la farce, te noonu la mën a demee. Sonko, qu'est-ce qu'il peut espérer? Mais noonu la demee. Penda, toi t'as pas vu que Sonko a entamé son déclin depuis qu'il a forcé sa nomination à la primature? Fi ñu toll nii Sonko dafa réer ci game bi de, train bekk fi ba.
Parce que sànq Abou Diallo suñu émission mu ngi koy fàttali, mu ne ay jamono da nga teg photo Macky Sall, teg photo Karim, teg photo Diomaye. Nii ba fa ñu jëm, ñii ñooy leeral carte gi. Foo tegoon loolu?
Ci xam politique, xam réew mi, jàng science politique. Science politique bokkul ak géopolitique. Man damaa jàng science politique, xam géopolitique, mais bu boo weesoo ñaar yooyu, damaa xam réew mi, xam lees waxul, xam li ci suuf. Et puis ces trois personnes là dama leen a xam.
Kon daje bi bettu la?
Non.
Kon daal mën nañ jàpp protocole Doha am.
Mais protocole dafa yàgg am ci réew mi. Xam nga li njëkk a garaaw, nit ñi di ko fàtte, mais Karim ak Bass amuñu benn problème ñoom ñaar. PDS kan la jàppale?
Xanaa Diomaye.
Du Diomaye la jàppale. Ñun Karim Wade ni mu mel léegi, fan lañ ko gisee? Ci Bass ba mu installé première visite am Doha, ñoom ñaar boobu Sonko était premier ministre. La lendemain Sonko génnul yàq dara. Saboté.
Mais ñu ngi leen gisaat ci bi tàqali ko amee ci diggante Sonko Diomaye, ndax kon Sonko moo nekkoon blocage bi?
Mais Sonko moo bloqué réew mi yow, ma chérie. Sonko mooy wax naa Sonko mooy cancer.
Mais ñoom niñ ko jàppee mooy et que parce que Sonko arrangé wu système bi, moo tax ñoom mënuñu ànd.
Mais penn lan mooy système? Ñoom xam nga personne ne l'a demandé en réalité c'est quoi, qu'est-ce qu'ils appellent le système. Mais Sonko kan moo ko mën génn ci système moom? Sonko di ànd ak bu geesoo xool ñi ko wër ñëpp. Sonko bu wees bu geesoo ay na ba nga xam ne moom ak Senghor, bu tourné Habib Sy nga xam ne ba Yàlla suñu borom mi di peinture asamaan si moo ko ne Yàlla parti bee safut, mu tourné ne. Mais dañuy fàtte les pas communistes là, pas communistes yooyu nga xam ne mosuñu tekk dara si réew mi, les vieux là, les vieux briscards là, ay pas Diallo Diop, ñooñu nekk ci el bi nga xam ne doo leen gis, ñooñu ñëpp nga xam ne mooy cette gauche là nga xam ute naa gauche caviar yu France. Cette gauche là nga xam ne ku ne xam ne gauche yi ñu gën a mën yàq lañ gën a mën, mosuñu mën dafa dara, nañ ma baal. Mu ëlbatiku benn Malick Gakou, mais aussi système di léegi nag moom finalement qu'est-ce qu'il en réalité, c'est quoi le système? Moom système moom xam nga mooy lan? Xam nga Oussou, comme tous les nullards, il aime bien xam nga jël ay concepts creux, des for ay affaires kii, parce que manipulateur en fait. Oussou, c'est le roi de la manip. Ñaari qualité dong la am: neex làmmiñ, comme tous les faiseurs de malin et tous les trompeurs. Neex làmmiñ googu moo koy permettre mu mun manipuler la masse.
Léegi gise boobu ñoom ñett, lan moo ci mën a topp?
Li ci topp kay mooy lii, recomposition politique bi nar a am, parce que Penda, Sénégal mi ngi dellu, mi ngi waaj a delluwaat ñun li ñu xam.
Ñun en fait ñu ngi doog jot suñu souveraineté. Xam nga souveraineté bi gars yi di wax nii du ay affaire alimentaire, ay kii la. Ñun suñu souveraineté par rapport ak Ousmane Sonko, ñun président Diomaye mandat ñun laaj ñu ko mu tabax ay tali tali, macha Allah, ñun tabax nañ lépp. Ñun kay na entretien, maintien. Bilan moom lu ñu ko laaj mooy na doon médecin. Te loolu penn ba ma ko yàggee wax du tey, bañ ko falee laa ko wax ne moom Diomaye mandat bii na ko def mandat asaka yéene réparer les torts que Ousmane Sonko a causé à ce pays, fomp rangooñu Sénégalais, jubóole Sénégalais, defaraat tissu social bi Ousmane Sonko tas. Da Ousmane Sonko yàqkat la, du defarkat, mënul defar, xelu yàq la am. Diomaye lii mu commencé nii tax te il a compris. Boo dégloo président Diomaye kañ la commencé di jël indépendance am moom, parce que moom bu jëloon indépendance, ñun fi ñu jaar ba jël indépendance, moom moo jël indépendance d'abord, moom moo njëkk a tekki buum yi ko usu takkaloon. Kañ la ko commencé? Mooy moo commencé wax justice, du ma nangu justice des vainqueurs. Usu système bu muy wax en réalité moo gën a garaaw totalitarisme. Usu système mooy moom mooy am, moom moo baax, ñun ñi ñëpp dañoo war a nekk ay jaamam. Usu bëggul nawle, yàgg naa ko wax, bëggul nawle, bëggul àndandoo, ay jaam la bëgg. Je dis, vous faites silence, parce que li muy tere nit ñi moom da koy def. Musuma ko dégg mu weddi dara. Madiambal Diagne ngi nii, saa bu xëyee suba Madiambal loqati ay mbootu Sonko yu tooy xepp na ko daj dóor ko ci table bi. Ousmane Sonko Sénégal bu ñu doon organiser concours rëy làmmiñ ak ñaaw làmmiñ, mooy jël P2 3. Da nga xam si dégg mu tontu Madiambal.
Loolu tax du ko tontu.
Ba mu demee Touba barki Demba Ndiaye di songu sët Sëñ Touba yi, di xas Jomaay naan di xas ñee waa Touba yi ne ñu baal ma, ay receleur lañu, xaalis bi yàqu moo fay tuuru, politiciens yi ñoo ko fay indi. Mais moom mu am 6 milliards yu ko Madiambal tuumaal ne ko dangaa randal 6 milliards. Madiambal ko wax, du samay wax, 6 milliards nga randal, corruption, jëndal sa doom immeuble fee ca Canada, deal bi kalaate, ngay jéem a rembourser, mbir ma bloqué. Waaye yow loolu Sonko toog ak moom ne ci pat dem ba fay Jomaay la yépp tàppet Sonko, tàppet Madiambal. Madiambal ba léegi mi ngi ko naan ba tey rek Madiambal génn na benn tiw na ko Sonko porte, mais foo mës a gis ku naan porte plainte contre moi.
Moo tax sët Sëñ Touba mer nañ ci boobu la déclaration ba porté ko plainte.
Mais Sonko dafa yabaate.
Saisir nañu le procureur.
Mais Ousmane Sonko dafa yabaate. Ousmane dafa yabaate. Te xam nga boo toroxee toj lay nga dem foofa nag ca ndeysaan dëkku Sëñ Touba, toog di ubbeeku di écarteel président de la République, daa di wax li nga xam ne moo nekk sa biir xol. Ndax nag Penda Oussou, ñun on a eu droit à toutes les versions de Ousmane Sonko.
Mais ndax
ba muy doog commencé dafa no ibaadu la, gëmul sëriñ.
Ndax dina ko mën a prouver? Parce que ñoom Dañu bëgg mu prouver xaalis boobu, c'est-à-dire.
Ndax dina mën prouver la? Mais évidemment, mais Penda Badji, xam nga ne Sonko du prouver dara. Daa mos a prouver ka mu sosal ne ko 200 millions ba war a fay 200 millions, te mu ne rapport bi yor naa rapport da kaa mos a prouver. Mais Sonko loo ko mos a gis mu prouver? Sonko day toog yeewu naan café, café ba saf suukar, mu génn sosal la gratuitement, du prouver dara parce que mais fan lay jëlee preuve? Amul dara. Sonko mosu am preuve. Te mais parce que Sonko est un irresponsable.
Mais parlant de Madiambal, daf may permettre, comme da nga ubbi brèche boobu, ma évacuer benn question laataa ñuy yeggali fi ñu nekkoon.
Oui.